Mu ni ko yaa waduudu, yow Yàlla mooy ki baax nag. Al waduud mooy ki baax. Léeg-léeg sax mu jox ko doomu aadama. Waaw, say jaal lahum rahmaanu wudda. Léeg-léeg mu sopp ab jaamam ba jël mbaax googu def ko ci moom, ñaan diw ak a baax. Waaw, Yàlla nee na maa jël mbaax gi roof ko ko. Say jaal lahum Rahmaan wudda, ñaan diwa bari ay soppe, diwa bari ay fans, diwa bari ay soppe. Wudd googu Yàlla subhaanahu wa taala la tax jaam bi di sopp moroomu jaamam, Yàllaa koy def ci ñoom. Léeg-léeg Yàlla def ci nit ku ko gis sopp ko, léeg-léeg Yàlla def ci nit bu waxee nit ñi sopp ko, su jëfee nit ñi sopp ko. Wudd boobu mi ngi jógee ci alwaduudu. Yàlla able tuuti ci melokaanam boobu di alwaduud. Ndeysaan, nga xam ne ñi ku soppaakoon la moom Yàlla subhaanahu wa taala. Yaa awwalu, Seydi Hadji Malick ne ko yow si sa tur yi, yow Yàlla, yaa awwalu, yaay ki fi njëkk. Maa xamul njëkk ak jiitu nag, bu ci gën a placé wu ñu wax ko yaa awwal. Ah waaw, yaakaar naa njëkk a gën de, ndax ki jiitu moom, waaw, am na fu mu déparé ba njëkk fi. Waaw, wala boog boo fi jiitoo, ala kulli xaal, al awwal mooy ki fi njëkk ñëpp. Nga xam ne yow yaa njëkk, dara nekk fi woon, yow Yàlla yow rek la woon. Yi mooy awwal. Waaw, boo doon lim moom, commencé ci moom, moom mooy awwalu. Yàlla mooy premier des premiers.
Mooy alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami.
Waaw, mu mi dunaa bi wujudi ba zil qadami. Mooy boroomu jëkk. Foofu nga koy séparé ak xadam. Mu ni ko yaa awwalu, yaa fi njëkk de yow Yàlla. Mais bari na kuñ naan yaa fi jiitu sax ci place bi. Waaw, boo fi jiitoo ca doo fi mujj nag. Moo tax mu ni ko al axiru, yaa fi mujj. Moo tax sa njëkk gi am sens. Waaw, koo xam ni yaa fi njëkk, ñu ne waaw, nga ni yaa fi mujj, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yaa awwalu, yaa fi jiitu lépp, waaye yaa aaxiru, yaa fi mujj. Xanaa kon dara du la faay de, njëkk fi, mujj fi. Waaye zahiru, yaay ki feeñ ba loo làmb yow la, lu ñu daj yow la, lu ñu yaa làmb yow la. Zahiru, yaay ki feeñ yow Yàlla. Raqibu, yow yaay ki nga xam ne yaay ki surveiller lépp.
Raqib.
Mooy raqib. Yàlla subhanahu wa taala mooy raqib. Raqib mooy ki nga xam ni mooy surveiller lépp lu mu mën di doon, luy xew ci àdduna rek Yàlla nga koy fuglu. Waaw, dara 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 faayu ko. Mooy raqib, ki nga xam ne lu mën di am rek ma nga toog jàkkaarloo moom, dara faayu ko moom borom bi subhanahu wa taala.
Comme caméra de surveillance.
Waaw, gars yi seen caméra de surveillance yooyu ñuy teg, gis nga ko ci benn place, lu fa romb rek mu jël. Yàlla subhanahu wa taala nag caméra de surveillance tam ci àdduna bi yëpp la, mooy raqib, dara du échappé. Mooy raqibu de, subhanallah. Mu ne ko yaa raqibu baatinu, ginnaaw bi nga nekkee zahir ba lu ñu làmb yow la, baatinu noonu nga nëbboo ba kenn mënu laa gis. Ca mooy zahir. Xoolal ñaari tur yooyu. Zahir, loo làmb daj ko muy Yàlla. Yàlla dafa fees suñu bët ba mënuñu ko gis. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nee na sa buumu xol gi maa la ko gën a jige, mais mbir bu la jigee ba ëpp doo ko gis.
Waaw, parce que sa bët bi
Sa bët bi da ciy jige ba mu ëpp. Waaw, li ciy ñuul sax mënoo ko gis sa bët ndax daf laa jige ba mu ëpp. Mais Yàlla jige gum ñu jige moo tax mënuñu koo gis. Waaw, dafa nekk kiiraay ci suñu xol, mais kiiraay boobu nag ëllëg yamal qiyaam bu ko Yàlla dindee nag ñu mën a jàkkaarloog Yàlla subhaanahu wa taala. Wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Mais Yàlla wax ni am na ci ñoo xam ne nag kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Kiiraay googu du ma ko dindi de. Yàlla nee na am na ñoo xam ne yawmal qiyaam kiiraay gi ma nekkoon sama diggante ak ñoom ba mënuñu maa gis ci àdduna, kiiraay googu laay bàyyi ci seen xol yi, yawmal qiyaam duñ ma mën a gis. Mais mooy ne am na ci nag wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Nee na am na xar kanam yoo xam ne yawmal qiyaam damay dindi seen kiiraay rek ñu jàkkaarloog sama jëmm ji. Ca nee na loolu nag moo dàq aljanna. Gis Yàlla moo dàq aljanna, ndeysaan. Waaw, ndax dem pale neex na lool, waaye dajeeg président ko nag mooy gën nag. Dem pale génnaat ca gisoo président amul saas. Am na ñoo xam mooy seen aljana, dugg aljana ca gisuñu Yàlla. Wallaay, mooy dem pale ba rek ca fekkoo fa président. Waaw, booy génn boo moytuwul ay jooy nga fay génn, waaye doo fa génnee reetaan, ndeysaan. Waaw, moo tax Yàlla ni laa taxrimanna ilahi l yawma ru'yatahu fala yaxibanna man yarjuka Yàlla. Seydi Hadji Malick. Waaw, raq baatinu yaa xasibu, yaa xasibu. Xam nga yaa ngi xasbi Allahu, tur la woo xam ni maa ngi ñaan mbokk yi nañu koy bàyyi xel. Waaw, xam nga xasibu mooy ku doy, mais ku am ku doy ñàkkatoo dara. Moo tax sëriñ baa ko ne allahu xasbi li diini xasbi allahu. Foo toll ngay wir de xasbi allahu, xasbi allahu, xasbi allahu wa ni'mal wakil. Ndax xasbi allahu yaa ngi dellu ci alxasib, Yàlla mooy ki doy. Ku dul moom da ngaa manqué, mais Yàlla moom mooy ki doy. Boo amee ki doy nag.
Wa inda masalati fi lqabri.
Za faraqin.
Lima qtaraftu zunuban.
Qul xasbi allahu. Mooy ki doy sëkk sëkk sëkk, ku dul moom da ngaa manqué. Mais Yàlla xasibu la, doy na sëkk. Boo amee ki doy nag, looy wutati leneen? Mooy xasibu Yàlla subhaanahu wa taala. Mooy muqiitu. Muqiitu nag mooy ki nga xam ne mooy mbugal ku ko neex. Waaw. Ente Yàlla Moussa benn bis daf ni Yàlla: waa yow Yàlla, nooy bindee jaam ñi nag, bis ñëw nga leen di lakk ci safara? Loolu man jaaxal na ma. Bind say jaam ak ni seen mën a bare, yawmal qiyaam nga ni da nga am ñoo xam ne nga leen di lakk, loolu nu muy demee? Yàlla ni ko, xam nga Moussa moom mooy kalimullah, lu ne la daan wax ak Yàlla. Yàlla ni ko: waaw, bayal ma tool. Moussa nawet jot mu dem bay tool, bay di toppatoo, di bay, di jël ñax yi di dagg, di def nangam nangam ba gerte gi ñor. Mu daal di jël gerte ga, daal di koy déqi. Bi mu deqee gerte ga, bay nangam nangam ba jëri gerte ga, jël ñax ma yi nga xam ne ñoo nekkoon ca tool ba, dajale ko lakk, jël ngooñ ma yóbbu ca kër ga ak gerte ga. Yàlla ni ko: ah waaw Moussa, yow ñax mi nga lakk pour lan? Mu ne ko: ah lii amalu ma njariñ man, gerte gee baax ak ngooñ mi, mais ñax mi moom baaxul, moo tax ma lakk ko. Yàlla ni ko: ah noonu lay def ak sama jaam yi. Waaw, ñi nga xamante ni ay jaam yu baax lañ woon, fa ma leen jaaraloon ñu jaar fa, bu yowmal qiyaamee ma def ak ñoom noonu rek. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaw, moom mooy muqiitu yallahu yaa jalilu, yaay ki tedd de. Rabbi wa yaa xafiidu, yow yaay ki wattu lépp. Xafiis as léeg-léeg nga denc, ñun la la nga dencoon, nga ni: ah man de xamatuma sax fu ma ko dencoon. Kon doo xafiisu. Wallaay, wala moo ko dencee càmmoñ ñi gars yi di wax. Mais Yàlla mooy xafiis, mooy am na benn registre boo xam ni lépp nga fa ca, mooy xafiis, ma ngi ko sàmm rek, du maxe, du réer, du effacé wu. Mooy xafiis, ma ngi ko wattu rek moom Yàlla subhanahu, mooy wattu ki wattu lépp, dara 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 échappé wul Yàlla subhanahu wa taala. Mooy xafiis, mooy ki mën a denc de. Keneen ku dul moom rek di nga denc, bis ñëw nga fàtte ko, wala nga la nga dencoon réer, waaw, wala nga dem ba ko fi. Mu ne ko: yaa xakim, yaay ki am sagesse, yaay ki xarañ. Gis nga alxikma dëgg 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 dëgg, Yàllaa ko moom de. Qul inna alxikmata bi yadillahi yutihi man yasha. Waaw, yuti alxikmata man yasha wa man yuti alxikmata faqad utiya xayran kasira. Waaw, Yàlla mooy ki xarañ, xarañ dëgg dëgg da nga. Wallahi boo xoolee ni Yàlla bindee doomu aadama, nga xam ne Yàllaa xarañ. Waaw, borom xam-xam boobu Alex Carrel, borom al insaanu zalika al majhul, tubaab boobu nga xam ni am na prix Nobel de la science ci wàllu doomu aadama ak ni koy ni mu bindoo, xam-xamam yëpp àdduna yëpp. Gis nga kooku téere ba mujjee bind, sëñ As, mi ngi ko tuddee al insaanu zalika al majhul, l'homme c'est inconnu. Mu ni doomu aadama, xool naa xool, mais nit kenn xamu ko. Koo xam ne ay milliards cellules mooy doxal sa bopp bi, sa bopp rek pour mu dox, bët bi pour mu xool rek ay milliards cellules ñooy fonctionner pour bët bi mën a xool, xàmmee couleur, xam ni couleur bi bu xonq la, bu weex la, ay milliards cellules. Portable bi gën a sophistiqué bi nga xam ne moom nga yore naa ay fan la ak yu mel noonu, ay 15 mégapixels lay doxee di yéem àdduna. Bu photo ñu naan photo bi dafa yéem. Bët du mat 10 millions mégapixels lay doxee. Su toogee fii diggante asamaan ak suuf, soo koy xool diggante fa xippi bët bi àgg asamaan, diggante asamaan ak suuf ñaata milliards yi kilomètres la? Bu ko bët dee xool, distance bi ñaata seconde lay doon? Xoolal gaawaay boobu Yàlla def ci bët. Bët di gisee gis bu gaaw boobu, dégg bi ngay dégg, sa bët, sa noppi di orienté, di analyser baat. Su ma dégg ne waaye boobu ma dégg di aas la. Waaw, kon afuwu afuwu yaa waarisul baaqi rachid wa yaa saburu yaa rabbana yallahu yallah. Mu ko afuwu, afuwu mooy baala, baala kon. Waaw, afuwu, waaw. Allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wala fa'fu anna. Mooy afu, mooy ki nga xam ni baalaate ko kat la, loo ko def rek mu baal la, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko yaa waarisu, yow yaay ki doon du lépp. Yaay dañaan diw moo doon baayam, diw moo doon baayam, diw moo doon baayam. Yàlla nag walillahi miraasu samawati wal ard. Yàlla nee na man donduwuma kenn, waaye asamaan ak suuf yëpp maa leen di doon. Waaw, ndax ki fi njëkk mujj fi kay yaa war a doon lépp. Waaw, lépp bu ñu waxee Yàllaay dond lépp, di question da koy dond jariñoo ko, waaye dafa wax ne lépp ci loxoom lay mujj rek. Moo tax waarisu la de, ci turam yi la bokk de. Yàlla subhanahu wa taala mooy dond lépp, waaye albaaqi ndax moo fi des, moo tax nag. Waaw, kii dond lépp kay mooy ki fi des. Waaw, ndax bu fekkente ni boo dondoo tey, bu subaa yow ñu dond la, yow muy donduwaati suba ñu dond la, kooku bu subaa mu jógee fi ñu dond ko. Mais Yàlla mooy albaaqi, moo fiy des. Ku fiy des nag mën ngaa dond ñëpp. Ar rachid mooy ki jub cay jubal. Waaw, ar rachid mooy ki nga xam ne lu mu def rek ñu ne noonu la. Waaw, mooy ar rachid, mooy jubal lépp. Waaw, moo tax ñu tuddee sama gars yi xulafaa ur rachidun, ndeysaan. Waaw, ar rachid Mu ne ko yaa sabuuru, yow yaay ki nga xam ni yaay muñaa kon bi, yaay ki am patience. Wax naa ko sànq ne bu Yàlla amuloon patience musibaam. Mooy sabuuru de. Benn borom xam-xam nee na war nañ koo jànge ci Yàlla de, muñ. Wallaay, buñ ko jànge ci kenn, nañ ko jànge ci Yàlla, muñ. Waaw, Yàlla dëgg dëgg dëgg, Yàlla mën a muñ. Liñ koy xëy di wax suba ba ngoon, di ko def suba ba ngoon, mu ni tekk rek. Lu waay wax rek mu ni cel, muñ rek ndeysaan. Ca mën a fayu nag moo ci gën a garaaw. Te nag muñ boobu mooy bi am solo. Waaw, ñu tooñ la nga mën a fayu ba pare mu baale boobu mooy muñ bi am solo. Yàlla mooy sabuuru de. Yaa rabbana, yàlla yàlla. 99 tur a ngi noonu. Seydi Hadji Malick tudd ko. Waaw, sëñ As, pour wax la ni waxoon naa la ni pour nga xam Seydi Hadji Malick fi mu teg àdduna ak dëddoom àdduna, da nga ko yëg ci Taysiir. Ginnaaw bi mu waxee waxam juré ji, wax ko ci yonent bi, jaar ci salawaatu ala nabi, dem ci boroomam subhaanahu wa taala, wax ak moom waxam juré ji ba pare, mel ni Yàlla dañ ko: waaw yow sëñ bi nag, yow rek laay déglu, wax ma li nga bëgg. Ñu déglu Seydi Hadji Malick lan lay ñaan Yàlla. Mu ni ko: bi sirri haadi l asaami salliyanna ala sayyidina alxaamidi almahmud. Yàlla, maa ngi lay ñaan, gis nga ci barki tur yii ma doon tudd di la ci ñaan, lenn dong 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 laa bëgg nga defal ma ko ci. Yàlla di xaar, xam naa da ko daf may ñaan ay étage, xam naa daf may ñaan taalibe yi gën a bari, xam naa daf may ñaan daraja ji gën a yokk, xaw ma lu ma war a ñaan. Mu ni ko lenn dong nga tax ma tudd tur yu bari yooyu, mooy nga jullil ma ci sa soppe bi di sayyiduna Muhammad. La ilaha illallah. Salli ala sayyidina alxaamidi almahmudi. Allah, waaw, muy sa soppe boobu nga xam ne mooy xaamid, mooy mahmud, mooy santaakoon bi, mooy ki ñu sant. Mooy kan? Mu ni alfatixi li maa uxliq. Sëñ Ibou Sakho, borom firikat bu mag ba, ni boo demee ci Jawharatul Kamal, nee na loo fa tudd ñu jox ko yonent bi, da nga naan lii moom kenn waru koo jox nit ndax rëy ga mu rëy. Waaye boo ñëwee ci salaatul fatiha, yëg ni lañ ko jox mën na ko, àttan na ko. Wax bu doy waar la. Boo demee ci Jawharatul Kamal, allahumma salli ala ayni rahmati rabbani, nga ni waaw, loolu doy na waar. Mooy kan? Al yaqutatu mutaxaqiqa. Ñu la ko mooy kan? Xaaitatu bi markazil fuhumi wal maani. Baat boo wax dañ naan waa kii li muy wax nii moom. Waaye nga ni waaye kooku mooy kan? Ñun la mooy alfatih li ma uxliqa. Nga ni ah bon, ah kooku de kon war naa mën a am lool nag. Waaye kooku mooy kan? Nga ah mooy xaatim li ma sabaqa de. Ñu ne ah kon nag la jaadu na mu mel noonu. Mooy kan? Naasir al xaq bil xaq. Seydi Hadji Malick ni kon nag alfatixi al muxlaqi mooy ki ubbi liñ tëj woon, moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna fataxnaa laka fatxan mubinan. Alxaatimi mooy mottali maa sabaqa, li fi jiitoon ci silku wa nazmil anbiyaa yi. Nasug yonent bi ci moom la jeexee, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musra mooy kañu reñaane woon, mooy musra de. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid, waaw, wa fi dakkin qad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aama alxubbi lil quzumi asra bihi llah. Seydi Hadji Malick dégg foofu, dinaa koy faral di wax gars yi, ma ne xoolal Busayri li muy dégg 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 foofu, boo ko comparé ak Seydi Hadji Malick da ngay yéemu. Xoolal Busayri la mu wax. Lan la Busayri? Sarayta min xaramin laylan ila xaramin kama saral badru fii daajin min adulumi. Mu ne yonente bi rañaan nga, yonente bi la xel jóge ci xorom muy xoromul màkki, dem ci xorom muy xoromu Madina. Mu ni ko nag waaye Seydi Hadji Malick moom waxul yonente bi rañaan na, dañuy asra bihi llah, dañ koo rañaane. Musral mukallam mooy kañ waxal. Al mukallam du al mukallim de, al mukallam kañ waxal mooy Seydina Muhammad. Xayril xalqi mooy gën gi mbindeef nag. Soo ko xam, xool Seydi Hadji Malick ni muy leerale. Wax na ni alfaatihi li maa wax nga ni man xaw ma mooy kan de. Mun la mooy xaatim ma sabaqa. Ah, mooy kan? Mun la mooy naasiril xaq musral mukallami. Nga di waaye kooku mooy kan? Mun la xayril xalqi nag. Nga daal di daana wedama, xanaa nag war ngaa xam mooy kan. Mun la mooy gën gi mbindeef, lu Yàlla sàkk moo ci gën. Mu jeex tàkk. Nga di kooku de mooy Sayyidina Muhammad. Mooy kan? Mu ne an naasiril xaq mooy kii dimbali diine bil xaq, ci dëgg. An naasiril xaq mooy kii dimbali diine bil xaq, ci dëgg. Aljali, diine ju fës jooju nga xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaye nag wal haadi ngay jëli de, wal haadi waaye wee tax de. Mu ni wa ila siratika al mustaqimi al haadi. Mais da nga naan wal haadi mooy kiy gindi ila siratika al mustaqimi, tege ci yoon wu jub bi nga xam ne mooy sa yoon yow Yàlla subhaanahu wa taala. Summa alal ali, mu daan ni bul julli gi yam ci moom nag, na nga ma jullil ci njabootam de. Ndax yonent bi nee na bu leen julli ci man salaatul batra, julli gu dog. Ñu ne ko yaa rasulallah, julli gu dog mooy ban? Mu ne mooy ngeen julli ci man ci julliwu leen sama waa kër. Du dem de, attention.
Gaa yi dañuy wax allahumma salli ala Muhammadin, bàyyi alihi. Soo bàyyi alihi du dem de. Yonente bee ko wax. Ku julli ci man bàyyi fi sama, waaye boo ñëwee ci kër teral borom kër gi ca faale woon njabootam, est-ce que teraanga ji dina ko saf? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku julli ci man julli woo sama waa kër, julli gi dafa dog. Salaatul batra la ko yonent bi tudde. Moo tax boo xoolee suñu kilifa yi, du ñu julli ci yonent bi ca dugaluñ ci alihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wa ala wal hadi ila siratika mustaqim wa ala, il faut alihi ñëw. Ca jawharatul kamal, allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani, ba muy jeexal lam la wax? Alihi salatan tuarrifuna iyyahu. Moo tax Seydi Hadji Malick dugal ko fa wa ala ali, mu dugal ko ca de, waa kër gi bu leen fàtte, mooy ahlu bayti rasul. Wa ala alihi xaqa qadrihi miqdaarihi al azim. Julli gi nag yow Yàlla du ma la wax nu muy toll, ndax xaw ma nu mu war a toll, waaye maa ngi lay ñaan yow Yàlla, julli gi xoolal nu Muhammad lu mu la jaral rek. Waaw, loolu mu jeex. Xoolal lu la Muhammad jaral rek nga julli ko julli gu toll noonu. Xaqa qadrihi, xoolal salaatul fatiha ngi noonu. Seydi Hadji Malick dugal na ko ci biir taysir bi, salaatul fatiha miqdaari indaka al azim Yàlla. Mu daal di ñëw nag rabbun tabaraka, mooy bayt bi nekk ci digg taysir, mooy 70e bayt. Rabbun 35e bayt, 35e bayt mi ko rabbun tabaraka. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi laaj Seydi Hadji Malick, ginnaaw bi nga tuddee sama tur yu sell yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo soxla? Yow la kan? Yaay kan ba sañ fëgg sama bunt? Mu ni ko du man, yow la. Du man de. Seydi Hadji Malick dafa effacé wu ci biir taysir, doo ko dégg mukk mu tudd boppam. Yàlla ni ko yow la kan? Mu ni ko rabbun tabaraka. Man existé wu ma, yow Yàlla rek, yow rek yaa fi ne. Waaw, rabbun buur boo xam ne tabaraka aji màgg la. Tabaraka ismu rabbika zul jalali wal ikram. Seydi Hadji Malick, yow la kan? Mu ni aw rabbun taqaddasa. Aw boobu du bi maana al ixtiyaar, du maana taxyir, waaye bi maana kii la, nu tartib la. Yow Yàlla, yow laay waxal, rabbun tabaraka wa rabbun taqaddasa, mooy buur bu sell ba. Kon la ma waxoon ni alquddus waruñu ko wax ku dul Yàlla, mi ngi nii de. Seydi Hadji Malick nangu ko wax ku dul Yàlla. Wax na ko ne yaay quddus, waaye nee na ko rabbun taqaddas, yaay ki sell. Yow la mooy kan? Mu ni rabbun mooy buur bi nga xam ni taala aji kawe la, uluwan kawe gu xam ni féete ñëpp kaw Yàlla. Tabarakallah. Kon macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل